Jërë ngeen jëf. Carte gaa ngay bëgg a leer. Benno Bokk Yaakaar gañe na Ndakaaru bi leen L'Observateur moo ñu ko wax. Yéenekaay bi nañu résultat provisoire yi commission recensement wot si wala mu wax moo di Benno Bokk Yaakaar ñoo gañe département bu Ndakaar ak 114 603 voix. Maa ngi ko Taxawu Sénégal di waa kër Khalifa Sall yi tegu ci ak 111 849 voix. 2754 voix de différence moo dox ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Manko Taxawu Sénégal. Libération nañu gàcce ngalaama Amadou Ba, ministre économie, finance ak plan mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, la ñu ko santoon matal na ko sëkk. Pari réussi pour Amadou Ba. Libé nañu résultat provisoire yi jógee ci commission recensement de vote wax na ne Benno Bokk Yaakaar dana am ci Assemblée nationale 125 député, 125 députés. Wattu bu Abdoulaye Wade topp ci ak 12 député, Manko topp ci ak juróom-ñetti député, PUR ñëw ak ñetti député, Abdoulaye Baldé am ñaari député. Libé nañu li doy waar ba yegg ci di reeloo ñu bari moo di 42 liste yi des, di 42 liste yi ñoo war a séddoo ñeenti député yi des. La Sénégal nañu coow li jeexagul ci élection législative yi 2017 yi. Benno ak Manko ñoo ngi ci giitoo gu rëy ne waa Benno Bokk Yaakaar saisir nañu Conseil constitutionnel ngir ñu annuler wat ga woon ca Touba, ndax nee nañu dara jaaru ca yoon. Déthié Fall bu parti Réew mi bokkit ci Manko Taxawu Sénégal nii ci journal bi duñu ci bañ dara, waaye li askan wi dogal moom mu di volonté populaire bi, duñu nangu kenn di ko yàq. Ci journal L'As ba tey, kàdduy Bamba Fall, maire bu Médina, mu fay wax naan tey ñoo ngi réccu lu tax opposition bi muy Manko ak Wat àndandoo wu ñu dem ci élection yi, ndax bu ñu tasul woon kenn duñu àttan, ku ñu dóor nga daanu. Enquête dina kay nañu ñu fare ci kujje gi mu di opposition bi jamonoy réccu ci la ñu toll. Moom Bamba Fall moo wax loole, ma ngi ko waxee ci kër Abdoulaye Wade gàcca fan. Ñi ànd ak Khalifa Sall fa la ñu daje démb ak ñi ànd ak Abdoulaye Wade. Le Quotidien gis ci loolee loxob Abdoulaye Wade. Góor gi moo taalati beneen daay ci réew mi. Li mu bëgg moom Abdoulaye Wade moo di joxante loxo ak kii di Khalifa Sall ngir xañ jàmm Macky Sall. Libération nañu Abdoulaye Wade ak Khalifa Sall joxante nañu loxo ngir ànd ñàkkante kook Macky Sall. Les Échos nañu Abdoulaye Wade ak Khalifa Sall àndandoo nañu, fas yéene di yëkkateendoo ak di tegandoo gannaaw lu mat waxtu gu gaa yi daje démb, muy ñaari camp yi, camp Abdoulaye Wade ak camp Khalifa Sall. Ba ñu noppee ca ndaje ma, ci la maître Aladji Amadou Sall bu Parti démocratique Sénégal leeral li ñu tënkee ci gise ba. Nee na ànd bi li ko tax a jóg moo di indil régime bi fi nekk tontul politique lu wér. Duñu nangooti mukk nguur gi nekk ci réew mi di buur di bumi, lu ko neex def. Defante bi am ci diggante Pape Samba Mboup ak Clédor Sène ma ngay bëgg a jéggi dayoo, ndax Réew mi Quotidien nee nañu démb ca gendarmerie ba ñu ne Pape Samba Mboup dañu lay defal expertise voix, xool ndax wax ji ñu lay waxal yaa ko wax am déet. Pape Samba Mboup daa bañ. Thione Seck ak Assane Ndiaye juboo nañu. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Bintu Rasoul di mag ci Wally Seck moo juboole ñaari baayam yi, mu di baayam Thione Seck ak baayam bu ndaw Assane Ndiaye. Journal bi tegal ñu ci ne Oustaz Iran Ndao bu Sen TV dox na ci lu bari. Thione Seck ak Assane Ndiaye fa ñu jaar ba juboo nañu ko doxeek na yëfi sottee lépp. Maria Dominica bu L'Observateur bind na ko ci journal bi. Les Échos nañu Thione Seck ak Assane Ndiaye juboo nañu ba sax ñoom ñaar ñoo ngi waajal ab spectacle. Waaye waykat bii di Ami Collé Dieng, kuy mbokkam na nga ko jugal, ndax dugg na ci loo xam ne du ko jural jàmm, ndax moom Ami Collé da doon xas président Macky Sall.
Waaw, turandoo karo bu nu muy mel?
Soo dee carreau yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu ma ko. Couleur yëpp ay nuru, dimension yi méngoo te.